Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit dañuy safoo si 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables. Di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Gis nañ ni ki tey nag la Ousmane Sonko demoon foofu noonu ca mairie bu Guédiawaye ngir seeti Ahmed Aïdara, waaye tamit ngir xool ba xam ana fan la liggéey bi toll ginnaaw bañ leen tabbee maire ci seeni ay gox. Moom nag Ousmane Sonko, gis nañ fan yi yëpp mu ngi dem seeti maire bu nekk. Ni ki démb nag la demoon foofu noonu ca Golf Sud ngir seeti Khadija Mahécor Diouf. Ni ki tey la demoon seeti tamit ki nga xam ne moom mooy le maire de Guédiawaye, Ahmed Aïdara. Waaye nag li nga xam ne jot nañ ko dégg ni wala jot na faaruus ci ay kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko daal di koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara ak ni nga xam ne noonu la yoree biile maire. Waaye nag gis nañ Ousmane Sonko mi ngi wax ak Ahmed Aïdara ci li nga xam ne moom mooy maanaam ni nga xam ne changé na ko biile gox di Guédiawaye, ndax mi ngi naan ko avenue bi ba ngeen ma envoyé photo bi, ba ma ko gisee dama jàpp ne maa ngi foofu noonu ca Champs Élysées. Mu nekkoon loo xam ne mu ngi def référence nag ci beauté bi nga xam ne avenue bi daal dina koy am. Waaye nag Ousmane Sonko doon félicité ki nga xam ne moom mooy le maire de Guédiawaye, Ahmed Aïdara, waaye tamit di ko fàttali ne ko bu ñu nangu mukk di def li nga xam ne moom mooy ay détournement wala tamit di jël xaalis bi di xaalisu askan wi di ko caxat caxatee ci suñu ay intérêt personnel. Waaye tamit nee na ko dañoo war a garantir li nga xam ne moom mooy fonds yi ba sax yore ko ci anim boo xam ne anim bu responsable, waaye tamit efficacité bi tamit nañ koy jël bu maanaam nañuy efficace ci li nga xam ne moom mooy ci defar gox bi la di Guédiawaye pour que citoyens yi mën cee gis seen bopp bu baax a baax. Loolu nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko moo ko daal di wax ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara. Waaye tamit ba ñu jógee foofu noonu, wax na ko tamit ci wàllu transparence, ndax nee na ko ak ci wàllu responsabilité dans la gestion des deniers publics, ndax mi ngi naan ko dañoo war a transparent ci lépp loo xam ne rek dañ koy daal di def, maanaam lépp loo xam ne war nañ koo def fenn rek askan wi war nañ koo yëg, lépp loo xam tam bëgg nañ ko def tamit war nañ cee mën a diisoo ak askan wi ba askan wi mën cee gis seen bopp. Maanaam ci wàllu transparence boobu noonu ak ci wàllu responsabilité, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi ngi ci woo ki nga xam ne mooy le maire Ahmed Aïdara, te mi ngi koy wax ne ko bëgguñu tamit dégg benn yoon ñu ne benn maire bu Pastef wala benn maire bu Yewwi Askan Wi gis nañ ko ci wàllu détournement wala ci xaalis boo xam ne xaalisu askan wi la ñu bëgg koo def suñu alalu moomeel. Loolu noonu nee nañ ko duñu ko nangu mukk. Maanaam daal ci gàttal ñi ngi gis ne Ousmane Sonko mi ngi ñaaxaat bu baax a baax maire yi nga xam ne Yewwi Askan Wi moo l'intercoalition Yewwi Wallu moo leen fa daal di teek, naan leen lépp loo xam ne rek askan wi dañ koo bëgg, ñu dañ cee war a xar suñu tànk tubéy daal di leen koy defal, moo xam ci lycée, hôpital yi ak ci li nga xam ne moom mooy tali yeeg yooyu noonu. Maanaam ñi nga xam ne mooy dëkkuwaay bu baax daal, mën naa ne askan wi dañ ko war a am te ñoom maire yi ñoo leen ko mën a jox. Ci gàttal, Ousmane Sonko jox na ay conseil ki nga xam mooy Ahmed Aïdara, te Ahmed tamit daal dina koy dégg bu baax a baax. Ñoom nag jot nañoo waxtaanee budget bi nga xam ne mairie bu Guédiawaye am na ko, te loolu noonu mën na gën a élevé. Waaye nag ci fan yi néew tamit dinañ gis ba xam ana ban xar kanam la mairie bu Guédiawaye di am ak yeneen maire yi nga xam ne Ousmane Sonko jot na fa dem. Bu ñu jógee foofu nag dañuy daal di dem feneen. Gis nañ nag fan yi ñi ngi waxtaane leen di Moustapha Diédhiou, nekk ab imam, ñu gis ne dañ ko daal di arrêté ndax lan? Ndax xutba bi nga xam ne doon na ko def di wax ci tolluwaayu réewu Sénégal, rawatina ci langum politique diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy le président Macky Sall. Ci jamono ji ne tension yu nga xam ne gis nañ ko ci ginnaaw événement mars yi ñu nemmeeku war ko foofu noonu ca Mbacké, moo waral imam Moustapha Diédhiou yëkkati ay kàddu yoo xam ne day apaiser biile situation, maanaam ki nga xam ne moo yor bant bi di dóore ngir mu bàyyi dóore, te ki yor bant bi du kenn ku dul nguur gi, ngir mu teg bant bi. Maanaam ci gàttal mën nañ koo xam, mën nañ ko waxee ni ni mel. Loolu nag xutba boobu la ki nga xam ne moom mooy imam Diédhiou doon def, yoon daal di koy teg loxo ci li nga xam ne doon na ko wax ci langum politique. Bu ñu jugee foofu itamit dañuy daal di dem feneen, dañuy daal di ñëw Ci ki nga xam ne moom mooy l'ancienne athlète sénégalaise Ken Ndoye mi nga xam ne moo daal di génn àddina, di ko ñaan Yàlla suñu Borom daal di koy yërëm te xaaree ko aljana firdawsi. Moom nag à l'âge de 44 ans la daal di génne àddina, waaye tamit ñu ngi xamal que ne feebar bu yàgg la daal di am. Gis nañ médias nationaux yi ñu ngi doon wax ci santé ki nga xam ne moom mooy Ken Ndoye pour que nit ñi mën koo jàppale. Waaye tamit moom def na li nga xam ne moom mooy dernière confidence am foofu noonu ca 7TV. Doon na wax itamit feebar bi nga xam ne feebar na ko, waaye tamit ak ñàkk jàppale bi nga xam ne ñàkk nañ ko jàppale ba moom Ken Ndoye mi ngi doon woo État du Sénégal ngir mu jàppale ko ci feebaram, waaye tamit ngir mu évacuer ko pour mu mën a dem faju. Moom nag Ken Ndoye moo doon xamle ne moom mooy fay li nga xam ne moom mooy hospitalisation am, waaye tamit nekk na loo xam ne metti woon na lool ci moom. Mën naa ne daal ci gàttal, moom Ken Ndoye, l'ancienne athlète sénégalaise, moom ci feebaram bi nga xam ne tëddoon na ko, ñàkk jàppale mën naa ne nemmeeku nañ ko ci bu baax a baax, donte woone État du Sénégal ngir mu jàppale ko, malheureusement amul li nga xam ne moom mooy boobile jàppale. Waaye tamit di ko ñaanal suñu Borom daal di ko yërëm te xaaree ko aljana firdawsi. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné ci 313 digital.